Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas café ga guux bala ngay naan bay si mu leex mu wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi nee ma waa ji de ci jëmi boppam ma nga ca kaso ba. Source a yëgle kaay naan maan waa ji di woo ci turu Ba Jaxate ci jëmi boppam dik fekk nañ ko ca këram yóbbu. Yëgle kaay gi naan man nag bokk na ca la tax ñu daal di koo jàpp mooy kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati contre Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum homosexualité. Le Quotidien yëgle kaay naan man ak lu mën a xew, moom waa ji di wuyu ci turu Ba Jaxate ci jëmi boppam, kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati jagleel Ousmane Sonko tax ñu jàpp tëj ci kaso bi. Bés bi la sur yëgle kaay naan man waa ji ci jëmi boppam di l'activiste bi lay jàpp nañ ko laa la wax, ndax offensé gi nga xamante ni moom la offensé PM Mame Makhtar Gueye Jamra yëkkati ay kàddu naan lépp lu jëm ci wàllum ngóor jigéen moom nekkul lu ñuy toroole ci réewum askanu sunu gaal gi. Les Échos yëgle kaay naan man Ba Jaxate mii de jàpp nañ ko, waaye am na ci ab imam boo xamante ni fi mu toll nii tembe ñu ngi koy wër laa la wax ngir daal di ko ngoy. Moom Ba Jaxate, yëgle kaay gi naan man lañ koy toppee bokk na ca division de fausses nouvelles, déedéet, wax kàddu yu wéerul jagleel PM des koy tere ci réewum askanu sunu gaal gi. Moom nag kàddu ya muy xamle mooy na samay ay avocat teew. Ubbil yéene kaay bi assumé lépp waaye nanguwul fournir benn preuve. Bu dee imam Cheikh Tidiane Ndaw nag, xam ngeen chasse à l'homme dëgg ak wër lañ ko dëkkee ci réew askanu sunu gaal gi lee. Yëgle kaay gi naan maan imam Cheikh Tidiane Ndaw kay fu nu ko fekk ngoy. Révélation quotidien yëgle kaay naan maan moom Ba Jaxate ci jëmi boppam offense au chef du gouvernement la def de, dig daal di ko ni niptee. Laas yëgle kaay naan maan xoolal premier détenu politique da mu ngi nii, Ba Jaxate mii ci jëmi boppam menees nag koo jàppe. Point ak ci yëgle kaay jël kàddu go daal di kaay jébbal ki nga xamante ni moo di ma jàmbal mu naan kaay ma wax leen nag, gis ngeen waa ji di woy ci turu Ba Jaxate waxul xaaj xajal ba waxul asakay sax li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko daan yëkkati di ko wax njiitum réew mi président Macky Sall mi fi woon. Tribune yëgle kaay naan maan moom njiitum réew mi fi woon président Macky Sall ci jëmi boppam question gile ban ko ko laaje, xam nga lu mu wax? Pareeguñu. Ousmane Sonko moom ni tolérant Sénégal pareegul, moom la Macky Sall daan wax. Aliou Tine naan leen pare leen nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk fi mu toll ni tembe ci gouvernement gi, ngelawaay bu leen may kenn lu mu leen wax. Ñu wax ci Popenguine nga yëgle kaay gi naan maan pèlerinage Popenguine ba ci jëmi boppam jàll na ci jàmm ak salaam. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi askan sunu gaal gi teew fa. Yëgle kaay gi naan man yëkkati fa ay kàddu ba dig leen sax ni dina àggale yenn sànce ya fa jota ne te nu yitte woo ko. Ubbil yéene kaay bi, Monseigneur André Guèye ne nañu changé nag li nga xamante ne moo jëm ci suñu ay comportement ak suñu mentalité bu nu bëggee réew mi jëm kanam. Bés bi la jour yëgle kaay naan man taxawal bala ngaa dem ma wax la ci lu jëm ci wàllum augmentation des salaires yi nga xamante ne ñoo ne ci fonction publique bi. Sonko ci jëmi boppam ma ngay woote une discussion sérieuse nag. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo di wàññi cëg dund gi nga xamante ni boobaak négéni laa wax ñu ngi koy ngaw ngawee ka ngawti ngawtee ci réew askan sunu gaal di ko xaar. Ma nga naama les pièces d'une baisse forcée ma lu ñu wàññiwul de, waaye ñi nga xamante ni ñoo ne ca tool ya, baykat yi ci jëmi boppam ñoom kontaan nañu ci wàññi gi nga xamante ni moom la ñu wàññi engrais bi. Yëgle kaay gi naan man une baisse de 22 %. Dakar Presse yëgle kaay naan man ki nga xamante ni moo di état, waaw, nguur gi ci jëmi boppam ma ngay kontaan ci rôle bi nga xamante ni moom la église bi am ci démocratie bi réew askan sunu gaal. Réew askan sunu gaal am na ci ñooñ lu ñu ràbb rax ci përëm. Xoolal ma biib chauffeur. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam aw camion la yor de, saboté la def li nga xamante ni moo di BRT gi. Waay waay bu ñu rëkkee ndiggam ba bàyyi ko dina xam ne du tali yëpp lan war a mën a jaar. BRT kay ba koog BRT yi moo gën a wóor ci yow de. Tribune yëgle kaay naan man di ñu ngi jëm ci tabaski, ku ni tabaski nag ni am xar. Fi mu toll nii tembe nag ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di góorgóorlu yi ci réew askanu sunu gaal sonn, jaaxle, jommi jomet la ñu def ci li nga xamante ni moo di aw mbee. Góorgóorlu yu bari laa xamagunu ko ci réew mi nii la yàgg tëdde de. Bu yi ñii yoree dund gu jëm weer, ñii bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu amee xari tabaski bay xalaat xotti, am na ñoo xamante ni amagunu ko. Yëgle kaay gi naan man góorgóorlu yi kay fi mu toll nii tembe jommi la ñu def ak jaaxle dund gu seer gi ci réew mi. Ëpp ci ñoom loolu la ñuy tal de, waaye fi mu toll nii tembe ay xar moom am na ci góorgóorlu yoo xamante ni fi ne nii talagunu ko. Indépendant yëgle kaay naan man Jamra moom talul kenn ku dul Ousmane Sonko ak Mélenchon, ñoom ñaar ci jëmi boppam wax na leen lu ne, ndax ne réew mi askanu sunu gaal gi xuma man réew waaye toléré homosexuel wàllum nguur jigéen moom duñu ko fi nangu. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man la nouvelle école de Sonko, Ousmane Sonko ci jëmi boppam lépp lu jëm ci wàllum système éducatif bi lay wax na ci de, teg na sax li nga xamante ni moo de 19 mesures ngir rek lépp ñoo jaar yoon. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Popenguine, évêque ub Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar gi naan askanu sunu gaal nag nañu changer suñu mentalité. Laas yëgle kaay naan man ca commune Baala ci jëmi boppam laa wax scandale coowul suuf ci jëmi boppam moo fa am lu ëpp daanaka 18 000 hectares. Ñu seeti Libération yëgle kaay mu naan ma gendarme ya ca Popenguine ci jëmi boppam ca Ndaayaan yëgle kaay gi naan man ngoy nañu jàpp nañu 320 kilogrammes de cocaïne moom la ñu fekk ci ab résidence. Fii de lañ naan ñi gàmmoog ñi ras dem duñu benn. Yëgle kaay gi naan man ci jëmi boppam ñaari français lan ca ngoy ak benn franco algérien. Libération yëgle kaay naan man loolu doy na waar, am na leneen lu ko gën a doy waar muy police ub Thiès bi nga xamante ne ñoo jàpp benn sergent de l'armée moom ci jëmi boppam 5 kilo yi yamba si mokaali buk su lees ko fekke. Yéen baykat yi li ma doon wax léegi, yëgle kaay gi naan man docteur Mabouba Diagne ne 35 tonnes ci engrais dinañ ko.
Ko séddale jox ko ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi gratuitement. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan sunu mandat bi nga mandat lu muy doon mandat souveraineté dëgg-dëgg. Wàññi gi soxla nañu itam dund gi bokk ci saf ci sàpp. Suy laati bu baaxee rek ba suma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, kontaane nañ leen bu baax a baax, jox leen itam seen wàccuwaay, di leen rek wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen, di leen bégee, waaye itam di leen kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel di nu teewlu saa su nekk fii ci Thiès Info. Donc mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ni teewlu, comme niñ koy faral di waxee rek, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax, dellu itam kontaan leen itam bu baax a baax a baax a baax a baax encore une fois. Ay ca mi ngi noonu, mbokk yi, fu ngeen mën a nekk rek ci biir réew ak bitim réew, comme niñ koy faral di waxee rek, ñu fekk leen fa ni leen jàpp loxo ñun ñëpp. Ay ca kontaane leen. Waaye gis ngeen de wàllum drogue gi ci réew mi, askan sunu gaal, lii nag nii lañ koy bàyyi. Ah, di su ko mën a bàyyi noonu nag. Ah, moom daal chaque jour jàpp nañ dorog, chaque jour ngooy nanu dorog, chaque jour jàpp nañ dorog, chaque jour ngooy nanu dorog. Ba kañ? Ma ne ko ba kañ ci réew mi? Ah, lii jar naa woote réunion de. Ma ne jar naa waxtaane laa wax. Ah, en tout cas daal doy na waar. Ma ne ko doy na waar daal, yéeme na, ëpp na tool daal. Daal mi ngoog rek fi tool nii daal, kenn xamul sax loo ci mën a kii rek, parce que man daal damaa mënul comprendre. Man daal gone yi ni nu man daal xawma ay gone lan, xawma sax nag ni nu bëggee dorog bi rek. Bu nu waxee rek nu jàpp nan dorog. Xoolal yow, kii di ab officier, yow officier, ah, aw takk der ñu fekk la ak 5 kilo yàmba, loo koy doyee takk der? Yow mi war a jàppe ci yàmba, ñu lay fekk yàmba. Xam nga nag réew mi nag li fi nekk lépp mënuñu ko wax. Ah, bàjjen xuja, lii faaw nu waxtaane ko. Ah, Bah Diakhaté nga may laaj lu mu wax Ousmane Sonko, dañ koy tere. Li mu wax dañ koy tere. Ah, yow daal nag waxal, fexeel ba ma jaar ci nag man. Ah, Bah Diakhaté daal en tout cas moom lu ma la mën a xamal mooy moom mooy noonu ko. Te am na beneen imam bu ñuy wër nag, ñuy wër beneen imam. Ah, ci kàddu yi mu wax Ousmane Sonko, déggal PM, maanaam Ousmane Sonko ci yàlla, kàddu yi mu wax PM daal a tax nu ngoy ko. Waaw, nay leer. Ah, moom kay day leer moom. Mi ngoog de, ma ne ko mi ngoog de. Ñu ne nanu lim ñi commenté te dem bu suba ak jàmm. El Hadj Sakho, yow laa fekk ca kaw laa Jóob Pulo, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax ne amal jàmm, wér gi yaram. El Hadj Ngom, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaw, nga ni mu ni lakk bu metti am na gasaan ca baaf ngoye. Ay waay waay, lakk googu nag wuru fa woon a am nag waay. Ah waaye ñu ngi leen di masawu coono waa gasaan, rawatina baaf ngooyee. Wax dëgg yàlla, ñu ngi leen di masawu coono bu baax a baax a baax. Modou Ndiaye borom Maroc, Baye Modou Yadd, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay. Mamadou Baye Diagne, maa ngi koy bigge bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Nee na ma amoo morom Fall Damel, chaque jour ñuy kontaan ci yow. Je king dégg li Mariama naa ma tu es le meilleur, macha allah. Ah, Khady borom Turquie Nampuy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la biggee, di la jox sa wàcc waay. Ay ca yéen ñi teewoo Fall Damel, numéro WhatsApp bi café gi 78 la, 453 48 86, 78 453 48 86. Ay ca mi ngi noonu. Bamba Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade, Michel Tine, maa ngi nuyu bu baax a baax. Abdou Kane, di biggee bu baax a baax. Mamadou Diouf, di biggee Ali Ndiaye. Waaw, sama xarit la de. Mu naa ma Fall Damel sama waaji, mu naa ko waa Ali Ndiaye ci loone mbaa lépp baax na, borom soble si. Kéba Dia, maa ngi lay biggi bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Mama Mari Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tafa Boy sama nit la. Samba Balde, Xadi, maa ngi lay biggi bu baax a baax a baax. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, jafe-jafe passeport ca Turquie, wallaay ña fa nekk sonn nan, jaaxle nan. Maam Jaara, maa ngi laa nuyu. Guèye Saliou Silla, maa ngi lay biggee. Cheikh Oumar Diop, bëgg naa la. Waaw, di bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, di bëggee Modou Lay Bey 1 ak 2, Mass Pouy sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, ndeysaan. Waaw, mi nga koy maa ngi lay nuyu. Maodo Kane, bëggee naa la bu baax a baax, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu. Sam Seck, Ahmadou Ba, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, ba moo dab Borom Kër Massar, maa ngi lay bëggee. Mbaa am nga jàmm? Mbaa lépp baax na? Alhamdulilah. Ay ca kon mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, xam naa kon rek ñu joxante dikk daje ba suba ak jàmm ak salaam rek, di ñaan jàmm ak salaam boobu Yàlla def ko ci askanu sunu gaal, def ko ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Damel jox leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm. Kon nag gaañ yi, ñu ñuy waa Pirub Ndëri gi yëpp, waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waay nekk di ñu teewlu ak fu man di doon rek, ñun fekk nañ la fa yow ni la jàpp loxo yow, jox la sa wàcc waay nag yow. Ay ca kon nag gaañ yi, ba suba ak jàmm, jaa ngeen jëf.